Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Tey dina leen indi tabdil. Képp koo xamante ni yaa ngi si jafe-jafe wàllu wërsëg, wàllu liggéey, wàllu kattan, del sàkk di wirdi Hayyun Qayyum, yaa Hayyu yaa Qayyum, muy toll 174. Boo ko wirdi 174 baax na. Bu la neexee nga wirdi ko 1566. Boobu muy toll adalam, muy composé wa ja'alnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluna, Suratul Yasin. Boobu boo jëlee Hayyun Qayyum nga multiplier ko fois 9, dalay jox 1566. Ñoo ñaar ñoo composé ay Alxuraan boobu. Képp ku nekk ci jafe-jafe si wàllu liggéey, si wàllu wér-gu-yaram, si wàllu kayit, sama mbokk Moodu Moodu yi, Yàlla dalee sutura, dalee ubbi sa bunt yi. Boo ko wirdee 40 jours boo xamante nga ko tegale, Yàlla soppi sa mbir yi, Yàlla may la li nga ko bëggee. Mooy boobu mooy amal dunia, adada amal dunia la. Amal dunia mooy alal àdduna yépp, oto, kër, jabar, jëkkër, lépp muy foofu. Lépp loo xamante ne muy sa xalaat rek, Yàlla mën na leen sutural nga am ko. Mooy yaa Hayyu yaa Qayyum. Yàlla muy wax ne alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Hayyul qayyum boobu tabdil la. Mooy boo déggee tabdil mooy sensé sa mbiri, mooy tabdil. Boo nekkee si ñàkk bi, Yàlla indi la si am bi, mooy Hayyul Qayyum. Muy composé ak aaya bu am solo, mooy wa ja'alnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluna, suratu Yasin. Boo ko xam dëgg dëgg dëgg, non, doo jàmbati àdduna. Ah, incha Allah, jox naa ko sama mbokk yépp. Bu ñu amee ay follow 1000, dañuy def ay live. Wante ku bëgg a xam, ku bëgg a xam leneen, nga bind ko sa commentaire bi, incha Allah rabi dina leen tontu li nga ko bëggee, te dina leen jariñ tamit. Bu leen fàtte Hayyun Qayyum 174 nga wirdi ko lool. Bu fekkee tamit mën nga ko tamit, nga def 1566. Boo pare nga jël wa ja'alnaaha lahum fa minha rakubu wa minha yaakuluna 174. Bu fekkee loolu dafa bari si yow, nga jël ko juróom-ñaari yoon rek, nga ñaan sa la nga bëgg a am, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.